Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, réew mi metti na. Li muy metti metti ci kim gën a metti mooy ki doon liggéey am teraangam, xëy ñàkk ko. Maanaam ñi ñàkk seen liggéey ñi ngi dund jaxanama. Noonu la yéenekaay bi di Walf Quotidien wax ci gëstu bu yaatu bi mu def ci ñi ñàkk liggéey fii ci mim réew di Sénégal. Seen njaboot day tas, ñu amel bor banque yi fa seen kaa fay, waaye te li jëm seen jàng doon gin doon fay weer wu ne mënatul kaa fay. Loolu jural leen jaaxle ak jomi jomet ba ñenn ñi sax seen xel du dalati. Buñ deful nànk dañuy téppatiku. Yéenekaay Front de Terre bi ne 10,002 doomu Sénégal ñàkk nañu seenug liggéey ci diirug 6 weer. Te ñooñ di ñàkk seenug liggéey du doon kase de, ndaxte seenug njaboot dañu kaa yëg, ndaxte fii ci Sénégal boobu ne dina yenn 12 nit yoo xam ne da leen di dundal, maanaam ci dépassam ak xëyam la ñuy dund. Pape Touré moom dafa ñàkk liggéeyam, ne mi ngi dund dund gu tar. Naka noonu kii di Nene Fall Nia, moom di électromécanicien, moom ba mu ñàkkee xëyam ak tey jii na mu koy dundee ak na mu taree ak ni mu jaaxlee, mi ngi koy wax ci juróom juróom benn ak juróom ñaareelu xëtu yéene kaayu Front de Terre bi di Walf Quotidien mi def gëstu bu yaatu ci ñi ñàkk seenuk liggéey fii ci mim réew di Sénégal. Li yéene kaay bi di Libération ne 156 contrat liggéeykat le ministre de la Santé arrêté seeni contrat, ñoom ñàkk nañu seenuk liggéey. Ministre de la Santé, yéene kaay bi di Laas ne yóbbu na 156 doomi aadama ca chômage, maanaam ca banwu jaaxle. Li jaaxal ñëpp nag mooy xaalis bu bari ak terrain 8000 hectares bi ne am na ko ca Mbaan. Moom kookule di Tahirou Sarr, ban ko xaymaa toll na ci 300 jàpp 400 ci milliards yoo xam ne da ko amee. Ba ko yoon bëggee tëgg loxoom, moom Tahirou, Laas ne caution boobu mu fas yéenee dugal di ñetti yoon lañu koy jiñ ak chèque bi mu fas yéenee dugal. Loolu moo yéem ñëpp, jaaxal ñëpp. Moo tax Le Quotidien ne Tahirou Sarr fekk na kii di Farba Ngom ca kaso ba ci tuumaay escroquerie, waaye te li jëm ci blanchiment d'argent. Naam sax yëkkati woon na caution ngir baaxe ko, ñetti yoon lañ ko doon jiñ, génnee na ko ngir mën ko tayle. Yéeni kaay bi Les Échos nee na yoon may ko lam bëggoon, moom kookale di Tahirou Sarr. Terrain ba ca Mbaan tam bëggoon ko tayle te kii di Cheikh Hamidou Kane moomoon ko. Yéeni kaay bi def na ci gëstu, dañ ci indil ay xibaar ci homme d'affaires boobile, xam ne tëj gin ko tëj ci kaso bi mën na am lu mu yàq. Waaye nag du moom dong la ñuy topp ca mbir moomi lee, ndaxte li jëm ci mbiri Tahirou Sarr ak CENTIF, lu ñutu gi mi la ñutu ak mbiram, am na ci ñeneen ñoo xam ne da leen ciy tudd ci trésor public ak virement ya fa am ak lan moo ci dugal Farba Ngom. Waa CENTIF ne mbir moomi le ak jëfi caay-caay googile ñu doon def son tuddee ko association de malfaiteurs, maanaam ay nit yu ànd di defi mboosoor ci alal réew mi. Ku ci jàpp Tahirou Kassé ak kii di Farba Ngom di nga juum, ndaxte bari na ci ay kàngam, ay kilifa, di ay notable yi réew ci réew mi, seen loxo mi ngi ci. Ndaxte CENTIF nee ne direction générale bu comptabilité publique ak trésor ak direction générale des impôts et domaines, ñoom bi leen wooyee ngir ñu leeral jëm ci mbir moomi le, indi ci ay xibaar ngir enquête bi, ñoom danoo lànk bañ. Mbir mi mi ngi amoon 16 fan ci weeru octobre atum 2024. Moo tax Libération ne lii association de malfaiteurs la. Lu mooy Farba Ngom ak Tahirou Sarr, yeneen li loxoy kilifa ñi ngi ci bokk ci trésor public, comptabilité publique ak direction générale des impôts et domaines. Moo tax ñu téere Tahirou Sarr, naam dugal na caution, Libération ne yóbbu nañ ko ca kaso. Lan lay xaar ba tey jii moom kooku lee di Moustapha Diop ci mbiri Tabaski Ngom gin koy tudd? Libération ne kii di juge financier bi topp ay mbiram bind na garde des sceaux, ministre de la Justice, ngir ñu lijjanti mbiri Moustapha Diop, ndaxte am na lu ci laxasu. Ñoom ñëpp nag seen baay di président Macky Sall. Ki di Moustapha Sarré jàpp nu li jiig njaak mooy njaak ci fop gi ñu fop alal réew mi ak sàcc gin ko sàcc. Ginnaaw Macky ak kàddu yamu yëkkati ca JA Jeune Afrique naan ragalul di fëggi dënn, Moustapha Sarré ne Macky Sall na wàcc ci réew mi, ndaxte ñii ñuy jiñ ñëpp ci fop alal réew mi, bu dee am na kenn koo xam ne moo leen ci doon jàppale mooy président Macky Sall, mooy chef de gang bi. Moo tax Le Quotidien ne ni Moustapha Sarré waxee démb ci RFM, rajo Futurs Médias, mooy wane ni nguur gi ñi ngi ci tànk yi kii di président Macky Sall, ndaxte porte-parole du gouvernement nee na Macky Sall na wàcc ci réew mi, bu ñëwee dina fi fekk yoonu réew mi ñu lijjanti ay mbiram, ndaxte ab chef de gang la. Kan mooy chefu opposition bi la yéenekaay bi di Walf Quotidien di laaj, ndaxte boo xoolee waa FDR, Thierno Alassane Sall, waa PDS, ñoom ñëpp ku mu ne day doxal boppam di opposé ca wàllam, waaye ànduñu doon benn. Tasaara boobule ci opposition bi ak nu mu leen néewalee doole ci kanamu nguur gi la Walf Quotidien di def jàngat, ndaxte ñenn ci ñoom kenn gisatu leen ni Bougane Gueye Dany. Moo tax yéenekaay bi di Laas ne Bougane fan la ne, ndaxte doon nan ko gis mi dëggal boppam ci lu mën a doon, waaye jamono yi dafa na pattitee làmmiñam moom Bougane Gueye Dany, ndax seetaan moo dàq ci ndaje. Super ndaje yàgg na kaa toj moom kookale di Kiné Lam Mambamba. Yéenekaay bi di Le Soleil tey jii ci xëtam wu njëkk mu feesal fa Kiné Lam, jox ko làcc wu yaatu, moom borom dogom lam yi ci mbégor xaw ma fu la ndaanaan di jaar. Ci 13eelu xëtam jàpp 23eelu xëtu sunu jantu réew, Kiné Lam lan na fa naññ mu leer naññ ci 50 atu carrière ak jaar-jaar bu riche, maanaam toj na fu ne moom Kiné Lam, yëngal na fu ne moom Kiné Lam Mambamba, borom dogo, borom célibataire takkil jabar, borom kër bur gaaw sa ngém. Laaj bi koy mooy Kiné na ma ko doon woye ca dogo rek lan ko koy laajee, maanaam Kiné Lam fan la ko ndaanaan di jaar.